C'est 2024 ñamaguñu woon.
Mais bi Sonko teewee tamit, Abass, kàddu mu yëkkati tamit am na ñu mu neexul, parce que dafa ni patriotes yi dañu indiscipliné, parce que Sonko ñëw na ñu envahir ko ba finalement dafa mujjee dellu.
Sonko yàgg nañ ko envahir te delluwut. Sonko ci boppam moo tranquille, boo ko xoolee xam ne kii nekkul.
Gisoo Sonko mii très en forme.
Yow tamit.
Tout blanc.
Sonko mu ñëw taxaw ci oto naan nit ñi jug leen.
Et puis blanc bi mu sol nii.
Maa yow Sonko kañ nga mas la daan taxaw naan nit ñi jug leen, mel ne Wally Seck muy way? Sonko daawul sàkku pour nit ñi jóg. Man de loolu laa gis.
Waaw, dafay chauffer public bi rek.
Moom moo ñëw ne leen jóg leen, parce que non, yàlla day able rek, mayewul ba ren di déwén.
Ah, man de ma gis mooy nit ñi dem.
Ba déwén heure bi.
Buuxante yi, gis nga nit ñi buuxante.
Waaye Sonko, nit ñi yàgg nañoo buuxante te Sonko geddul, demul. Loolu moom yàgg ko gis, n'est-ce pas? Sonko yàgg nag wàcc ci fuul, nit ñi rëkkante di ko jox ay 1000 francs, 5000, di mbëkkante, doom yi jolli, ñëpp naan ko yow laa tudde kii, yow laa tudde kii. Mais musul def li, musul buude. Ah, tey la gis reewande waa Pastef, ah tey la gis reewande xale ya. Yàlla baax na, nañ dem ba ci kanam rek.
Ci jamono tam bi nga xamante ni Pastef ñi ngi waajal seen congrès, ñu Abass Fall annoncé nañu investir nañu officiellement ki nga xamante ni moom moo di, ñu fas yéene ci plutôt investir Ousmane Sonko candidat en 2029. Ñoom nag ñi ngi jëm seen congrès, kon c'est xanaa lu ni mel leer na ni moom Sonko la ñuy tegaat en tant que
Pastef, Sonko mooy seen candidat, loolu ñoom ñëpp a ko xam, parce que kenn ñemewu faa sëqat ne damay boo fa sëqatee ñu yónni xale yi ñu saaga la. Gis nga député bi keroog wax na ko assemblée, nee na yii ngeen def ngeen bàyyi ko, ko wax xalaatam ngeen yónni ay nit ñu koy saaga. Dafa dem xam naa ba maar affaire yi soof ko, mu ne naa xataraayu rek jéng wax ko, te dégg na lañ ko ca wax yépp. Mooy député boobu, xaw ma nan kii, xaw ma Jóob, xaw ma Njaay, Abdou Lahat, xaw ma, wax na ko. Pastef nii la ñuy fonctionner, kenn warul bëgg, dañ naa Ousmane a war a bëgg. Moo tax heure bu Ousmane échecgee, Pastef ndërmeelu. Loolu leen dal 2021, dañoo jëloon seen yaakaar yëpp yëg ko ci Ousmane, te Ousmane fa mu doon dem waxu leen ko, ba affaire yi problème yëpp dal seen kaw, te ñu ngi koy continuer. Te Jomaay wax na leen ko de, ñu ngi continuer dëgër bopp. Site bi gis nañ li tonnerre bi wàcc ci kaw Pastef mooy gën a garaaw bu 2021.
Mais pourquoi ñu woote congrès ci jamono bi Diomaye defee sortie fàttali implication ci Pastef ak lépp lu mu defal Pastef, texte yu mu xaatim Pastef ak yu nu mel?
Xam nañ ne charte Pastef dane ku jiite parti bi ñaari yoon, bu ñu la falee dootoo jiite. Xam nañ Sonko jiite na ko ñaari yoon. Ci norme, ci charte parti bi, Sonko waratul jiite, n'est-ce pas? Ñu ne nañ def forcing. Diomaye ne leen nag forcing boobu baaxul, ñoom ne nañ baax na, dañ dem.
Mais ndax Diomaye tam war na war a mën a samp candidature ngir jiite Pastef moom it ci boobule congrès?
Neen non, Diomaye bu jërul ma koy sax ndax du ko jiite. Diomaye kay na téye juróomi nitam yii rek, góorgóorlu, yàlla jeexut.
Coalition Diomaye.
Waaw.
Juróom lañ.
Ah, Pastef nee na ay cabine téléphonique lañ. Cabine téléphonique kay, juróomi cabine mu ne benn nit dafay nekk. Am méttiwul di.
Pourtant Diomaye tamit keroog ci meeting am bi moom tamit sonné na la mobilisation.
Waaw, mobiliser na, mais après moo ko yàq. Ndax ñëpp dañoo toog di ko xaar muy def ay live TikTok ak ay vidéo.
Non, sëñ Saliou Seck, sëñ Saliou Gueye nee na c'est parce que Diomaye dafa yëgoon ci renseignement yi, bu ñëwee dañ koy sonkoriser, dañuy yuux foofu ay.
Non, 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 loolu waxu dëgg. Kooku moom du wax dëgg. Bu ma wax ay waxam, bu ko waxal keneen. Kooku fii la tuumaal Farba mobilisation. Fan yi génnaat na ci ba set wecc, naan ay milliards la génne Fuuta ak yooyu. Man nañuy roy ay mag yu baax quoi. Man baal ma ci ñooñu ñu wax ci leneen.
Mais apparition Sonko bi démb, jéeg saa rek ñëw si defal leen surprise.
Sonko li ci xolam bi la bëgg a génne. Sonko bi ko xam ne xolam neexul fii penda. Sonko xolam neexul.
Waaye léegi lu tax yow tamit nga war a mën a gis lii nii yëpp, mu leen ne ñii ñi ngi wax seen bopp, ñii ñi ngi politique, ñii ñi ngi focus, yow nga jàppee ko ab diversion?
Diversion la.
Ci la cas Ndiaga Seck.
2021 mooy répété rek. Lii mooy ay bu ngeen ma ci tuddee réunion urgence yeeg dajale nit ñeeg daa ñemewul dem université rek. Waaye kon dina dugalaat ne damay dem seeti benn étudiant, gars yi yu xoloo étudiant yi, bu ngeen ko laa ko laalee nangam, pour wan ne ay bu ngeen ma tuddee ci mbirum mi kese la. Ah, dànkaafu yi ay dànkaafu la rek.
Mais Nguer, dëggantaan jàpp nga ni tamit l'arrestation de Ndiaga Seck moom nag a rappelé que ni tey la waroon janoo ak ki nga xamante ni moom moo di juge ba foofee ca tribunal bu Louga.
Waaw.
Jot nañ ko nag defal test, waaye nag test bi ci VIH bi dafa daal di négatif. Donc nag daanaka moom kon écarté nañ li nga xamante ni moom moo di transmission volontaire du VIH bi. Kon te lu nu mel nag ci dans cette affaire a rappelé que ni ñu ngi ci plus de 100 arrestations ñeel li nga xamante ni moo di ñi ñuy toppee wàllub acte contre nature wala boog ay présumé plutôt. Am na nag ñu nga xamante ni bàyyi nañ leen ci ginnaaw bañ leen testé ñu négatif ci li nga xamante ni moom moo di VIH bi. Am nañ ci am ay Liberté provisoire, am nañu ci placé sous contrôle judiciaire. Kon mënees nañoo jot ni peut-être tamit moom Ndiaga mun na bénéficier wu tamit ci lu ñu mel, sachant que ni en tout cas écarté na li nga xamante ni moom moo di plutôt test mi dafa revenir négatif. Mais lu ñu mel daal, tout de même, c'est laissé à l'appréciation du juge. Dinañ xam juge bi ban dogal la ciy jël. À rappeler que ni nag moom kenn ci 22 personnes yu ñu jàppoon foofee ca Jolof moo ko daal di tuddoon ci bileb coow. Lu ni mel nag taxawoon ba commissariat bu Linguère daal di woon sàkku ngir ñu indi leen ki nga xamante ni moom moo di Ndiaga Seck. Lu ni mel nag tax na bi ko waa DIC tegee loxo, dañ ko daal di yóbbu foofee ca Linguère ngir ñu daal di koy auditionné. Gis naa tey nag Libération xëyee ci révélation yu doy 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 waar ci yi nga xamante ni fekkoon nañ ko ci téléphone ki nga xamante ni moom moo ko limoon, te biñ leen defay confrontation, ñu ne moom Ndiaga mujj na nangu existence yooyu le message, waaye dafa ni rek moom da doon faral di gindi ñenn ñi daal, waaye daal jotewul dara ak ñoom en réalité.
Da doon fex da leen di gindi ci ay message, ay waxtaan.
Waaw, pour ramener leen.
Pourquoi ñoom ñu visé Ndiaga ba mu war leen a gindi? Imaam yi ne fi, ulamaaw yi, sëriñ daara yi, jàngalkatu alxuraan yi, ñoom Ndiaga rek lañ visé, Ndiaga war leen a guider. Sénégalais yi daal, seen xel yi ñoo ko moom, kum neex yóbbul fu la neex. Man nag sama xel bu ci kenn xalaat, maa sañ a xalaat li ma neex. Comprendre nga? Mbirum Ndiaga Seck mi daal, nañ ci dem mu leer. Man Ndiaga def, Ndiaga deful, sama yoon newu ci. Li wër te li war a am mooy nañu tëdd njaaxaanaay ci enquête yi comme ñëpp. Nit a ko tudd, nee na ña nga exploité téléphone Ndiaga. Yàlla na ci Yàlla def barke. Mbooleem loo xam ne defu ko, Yàlla bu ko Yàlla teg. Comprendre nga? Mais daal enquête nañ xam ne sénégalais yaa ngi teg seen bët. Acte contre nature lañ wax. Acte contre nature nag, kuñ ci inculpé dañ laa war a yóbbu kaso. Lii la yoon wax. Dañ koy inculpé, duñ ko inculpé nag, sénégalais yaa ngi teg seen bët, toog di xaaraat, di xool. Dama ne Ndiaga moom, buñ moytuwul, dossier Ndiaga moo nar a yàq dossier yépp. Am na traitement yi ñu koy def, sénégalais yépp dinañ am bët bu ñu xoolee yeneen dossiers yi, te boobaa yépp a yàqu, te loolu laa ci bañ.
Mais pourquoi tamit dossier bi war a mun a am volet politique bañ ci tudd ki nga xamante ni moom moo di leader u Pastef? Parce que dañu ne ñoom ñaar xarit lañ, mais ndax war nañ ko ci tudd dëgg-dëgg, sachant que ni moom ci jamono bi nga xamante ni dafa am fi ay nombal tànk, si jamono boobu tamit lañ teg Ndiaga, donte ni Ndiaga et c'est toujours réclamé être un souteneur de Ousmane Sonko. D'ailleurs sax moo tax dégg naa l'honorable député Mayabé Mbaye muy indi précision ci plateau bi fii bi ko Yaa Moussa invité, ci ni bokkul, Ndiaga bokkul Pastef, c'est un souteneur de Ousmane Sonko. Mais quoi qu'il en soit, ku ci nekk fii, yow yaay maître de tes actes et mouvements. Est-ce que tey jii Ndiaga war na war a mën a def lu ko neex, bu dee lu ni mel li ñu koy tuumal dëgg la, ñu war cee lim keneen wala war koo taxal keneen?
Mayaaba waxu dëgg, Mayaaba waxu dëgg. Ndiaga Pastef la bokk. Mayaaba moom la ñu la laaj kañ nga bokk Pastef. Gis naa ko keroog mu toog Feeling Dakar di ma xas, waaye man li ma leen wax rek, man nu ma dàggasanteeg ay màggati wëyu. Man bu may waxal ay xale yu am avenir laay waxal, waaye mag yu perte yoo xam ne te xaste xale lañ fi nekk tardé mu ci moom. La mu wax du dëgg. Ndiaga Pastef la bokk. Moom mooy wër di sosal Pastef ak di fenal Pastef, waaye Ndiaga Pastef la bokk. Dama ne ña doon wax daal Kader, Bougane, Youssou, Pape Cheikh, nañ wax ci Ndiaga ak Pastef wala Ndiaga ci ak Sonko.
Mais ñooñu tamit bañ koy wax teguñu ko woon ci yoon. Parce que ku weet sa ruq moom def la la neex. Loolu moom yow rek la Kenn waru cee tudd kenn.
Man ñooñu nag laay waxal. Waaye léegi nag dafa am loo xam ne faaw ñu taxaw ci, mooy Ndiaga Seck nee na ànd na ak Ousmane Sonko 38 ans, 88 2026, te ba tey jàpp naa ne dégguma benn yoon ñu ne seen diggante baaxut wala seen diggante yàqu na. Ma dégguma kenn ku ko wax. Ba tey jii dégguma ne ñu ne Ndiaga ak Ousmane dañoo jote. Kon ba tey mën naa nangu ne xaritam la. Nee na moo takki jabaram, wutal ko pantre, ñu wut appartement, wut wax na lépp ne bu Ousmane doonoon looxoor, moom mooy seeñu yax yi. Ousmane lekkee ba pare, moom lay jox yax yi mu seeñu. Kooku sori na de. Tey kooku lañ ne kirtim jàpp. Bu fekkee loolu touché wut Ousmane Sonko, kon ku ànd ak Ousmane Sonko nag yaa ma ëpp fit. Xanaa man mii nga xam ne defuma dara, fii laa toog ñu convoqué ma rek, touché woon na la, te mu leer na defuma dara, te leer na ne Ndiaga Seck jegante Ousmane Sonko jege wuñ te wuñ noonu, ndax maa ak yow 2020, 2022 lañ commencé xamante, ñii 88. Bu dee Ousmane Sonko loolu laalu ko.
Loolu yëngalu ko ba mu tala rendre PDS, ba mu tala meeting, ba mu tala ataaya, ba mu tala woote réunion politique. La Ablaye Mbaye Peex waxoon rek, su ma bàyyee Ablaye Wade, ku ma wuti nga war maa ragal.
Mais justement, est-ce que du action bi ak acte Sonko da leen war a gën a rassurer? Parce que tout le temps da ngeen doon am xel ñaar ci doxalinu justice, tout le temps da ngeen doon jàpp ni peut-être ni ñu déggee woon président Macky Sall ne woon ni am na yenn dossiers yoo xam ne da koy teg com-com, jàppoon ngeen tamit peut-être dina am ci régime bi. Mais ndax acte yi dafa nekkoon da leen waroon gën a rassurer? Parce que gis ngeen, comme ni ko Ndiaga waxee, rapprochement ni mu mel ak ki nga xamante ni moom moo di le président du parti Pastef, te pourtant terewul biñ ko njortee ci yéen yi, dañ ko yoon da ko woo pour ñu saytu ko, càmbar ko, comme pour démontrer encore une fois de plus l'indépendance de la justice ak tamit peut-être neutralité wu ñi nga xamante ni ñoom ñoo yore actuellement ce pays.
Azoura Fall, ku ko teree dem kaso? Ngoné Saliou, ku ko teree dem prison? Man, ku ma yóbbu prison? Sonko. Génn leen ci lii. Moom moo taxaw assemblée ne day régler sama problème. Moom moo fa taxaw ne may problème man da koy régler. Léegi mu régler ko, te booba manqué loxoy yoon. Man dama jàpp ne moo ma tëj. Même bu fekkee tëj lu ma sax, tëj ma sax, damay jàpp ne moo ma tëjlu, parce que moo taxaw wax ko. Ñee nag, lu leen tax a yóbbu prison? Dama posé sama laaj rek nag. Azoura, lu ko teree dem prison? Ngoné, lu ko teree dem? Ñi taaloon kër Khalifa Sall ga, da nga gën a fàtte ci élection ya, bañ leen commencé audition, Sonko taxawul ne lan moo tax ñu leen di woolu. Sonko yu bari kenn jiiñu ko ko de, moom moo ciy dugal làmmiñam. Ñu ne xam ne ñun xam nañu Sénégal justice bu indépendant moo fi am. Parquet bi moo indépendant wul te exécutif bi la bokk. Loolu la ñuy xeex mu deñ. Mais suñu waxantee dëgg, suñu aqulaay temps la affaire Sonko ak justice moom, buñ ko dugal ci affaire njaga yii.
Ama de man tey la.
Parce que ki taxaw saaga nday ay nit, dañ ko yóbbu prison. Sonko sol dàllam dem ca kaso ba, fekk ko fa, seeti ko.
Donte ni cautionné wul li mu def.
Moom moo ko cautionné wul wala nit ñi ko
Ñoom bu ñu génnee, dégg nga lu ñu expliqué.
Mais bu ñu waxee ci cadre Déedéet, non, loolu gëwuma ko.
Sonko bu mu ñëwee foofu da leen xas ba ñu ràpp.
Maa ko mus sa gëm. Ñoom rek a fa nekkoon ak Yàlla. Ku ko wax du dëgg. Ñoom na fa nekkoon. Caaxaan yi nañ ko baax. Man Pastef ku ne la ñuy nax ba mu des man. Man Pastef mënuñu maa nax ci yii. Da di encaissé nañ encaissé te Yàlla moo leen nattu. Président Macky Sall lañ la doon wax,